Alors oustaz, laata ma lay bàyyi rek, xam ne tey ji naam yéen a ngi dox ci diine beeg yooyu, mais du ñàkk yéen a ngi observé li nga xamante ne moom mooy xew tey jii ci jamono bi. Gis neen actuellement ñu ngi dem ci élection législative yi, wax bu ci am bi ay marche dina am ak du am. Ba tey ji population bi ku nekk daal mu ngi wane fi mu féete, waaye nag lu ci gën a ñaaw moo nekk dañuy gis reyante bi ci dëkk bi. Tey ji heure bu marche amee, buñ ko autorisé wul, dineen gis ne doomu aadama dina ci ñàkk bakkanam, bu doonul benn dina dépasser chiffre boobu noonu. Ba ci daara ju koyo gi nekk université Cheikh Anta Diop, fan yi ñu ngi fay gis li nga xamante ne aussi moom moo nekk affrontement entre étudiants. Alors tey ji lan nga gis, lan nga ci gis ak lan moo ci sa xalaat daal?
Waaw, jërëjëf soxna Zeynab, parce que actualité parfois nit ñi dañu am fu mu ñu féetale quelque part. Te erreur la. Damay wax ne tubaab bi moo instauré loolu suñu bopp. Xëy ber ñii tuddee ñii kilifa diine, ci kilifa aada, kilifa àdduna. C'est bizarre, diine xamul loolu. Diine mësul séparer nit ñi noonu. Donte ne ku nekk am nga niveau ca fa nga nekk doon fa kilifa. Waaye séparer leen ba mënuñoo laale la diine mësul xam.
D'accord.
Séparer leen ba ñu mësuñoo laale la diine mësul xam. Léegi nag moo tax la plupart bu ñuy wax ci actualité, mën nañ ko gën a xam sax ñi nekk ci dëkk bi wala gën leen maîtriser situation bi. C'est pas parce que nit ñi dañoo nekk ci côté diine nii xamuñu wala kenn waru ci wax ak ñoom. Kon loolu ba tax na dafa am lu may faral di wax toujours: problème boo gis rek jeena ba dafa am lu ko causé. Bu ñu bëggee mbir mi régler, yonent bi daf ñu waxoon ne dimbali sa mbokk bu tooñ ak bu ñu ko tooñee. Ñu ne ko mën nañoo dimbali ku ñu tooñ, mais ku tooñ naka lañ koy dimbalee? Mu ne nga téye ci loxo bi ne ko bàyyi tooñ. Parce que mbir yi xew yi yëpp ba ñu ragal génn def marche wala université jaxasoo, il faut ñu wax cause bi ñu toog a, il faut pas ñu toog. Exemple, yéen journaliste nga, mën nañu la jàngal ne bul am foo féete. Mais non, mais terewul di nga xam ne lii mooy dëgg. Dëgg boobu jotee ñëpp ko war a wax. Mooy lan moo am? Ñu ngi gis situation boo xam ne dafa juddu, nga baal, parce que fi ma delloo ginnaaw nga xam lu waral problème yi yépp. Kon ki waral problème mooy dama naan moo tooñ. Misaal rek laay joxe, parce que loo wax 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 diggante benn mbindeef la ak nguur, muy diggante Ousmane Sonko ak nguur gi lépp, parce que problème bi yépp li ci bokk ñépp dugg ci far fii far fii yépp, ñaari jëma yooyu la. Te ñaari mbir laay signalé comme loo xam mooy tooñ bu fes fes nii ñu koy gis mu jural ñu lii.
Muy lan?
Doo fi manifester ak université attaqué nañu jam booy yeeg. Ñi yàq nañu oto jàmbur ak. Benn nit moo ko waral, mooy njiitu réew mi. Nan la ko waralee? Kii dafa doon liggéey ci benn béréb di gis ñuy roñ alalu ñépp. Mu ne ah, gis naa fi kuy roñ alalu nit ñi. Ñu ne ko doo ko fi waxe, au lieu que ñu wàcc ko mu toog, ñu dàq ko. Tooñ tàmbali na. Lii wane ne tooñ nañ ko sax balaa nit ñi comprendre. Ñi naan noo daf ci bëggoon am amu ci muy kaas. Jamono dox dox ba mu leer ñu ne ndekete yoo dara amu ca. Ba dernier moment ñu ngi épinglé kii ne moo ko jël. Déggatoo coow loolu ne tekk. Tooñ boobu dara gënu ko rëy. Kii am doom, am njaboot. Nga jële ko fi muy liggéeyee, am ñu taxaw fale gis ne dafay yoon, parce que warul maanaam bu ñu tolloo ci réew foo xam ne lu bon ngay gis nga noppi ko boo ñu gas suuf si dugg ci. Ñaareel tooñ bi ci laay yem, yu bëri la. Mooy xëy nga fekk ko muy dox soxlaam. Dem benn béréb nga yebal fa benn jigéen pour mu dugal ko ci musiba. Yëf ya éclaté de tel, ñu demaat bi ci biir ñu gis ne dañ ko tooñ. Ñaar yooyu moo tàqal réew mi.
Kon affaire Adji Sarr bi ba tey ji jàpp nga ne
ba fi may waxee voilà, ku lu la waay mën a wax. Maanaam est-ce que gis nga ne Ousmane Sonko dafa jékki-jékki rek joteeg Macky Sall? Xamante wuñu woon sax. Xamante ñu woon parce que nguuru Wade la fi mag Ousmane nekk. Xamante ñu bu ko xamee xam naa bi mu nekkee président la wala bu muy wër présidence. Mais amuñu fu ñu am trajectoire boo xam ne bokk nañu classe, bokk nañu mbedd wala bokk nañu formation. Maanaam dès que ñu dàq Ousmane Sonko nga commencé dégg cooli, parce que tamit ku ñu tooñ faaw nga fippu nag. Foofu la maanaam bu ñu delloo mbir mi foofu rek. Bu ñu ñëw dañuy xool nag kan moo tooñ bi lii am. Lan mooy dugal nit université ñu fekk étudiant di leen jam? Ñooñu lu ñu def, ñañu jam fu ñu féete ca Ousmane Sonko? Nga xam ne ña leen jam nekkuñu fi waa Ousmane Sonko, kon beneen tooñ a ngoog. Kon léegoo léeg sax ñu wax lu marabu wala ne ko waxal. Yàlla xam ne dama naan ñaari façon laay gis ci marabu yi bu ñu wax te dañuy def ndànk. Am na koo xam ne dama koy gis muy wax. Dama naan est-ce que comprendre ne li xew ci réew mi?
Parce que nit du xam li nguur di doxee nii, nga naan nguur gi li muy def noonu la, kooku erreur la bu rëy. Su ko xamul sax mën naa ko baal. Te nanguwuma sax ne du ko xam, parce que boo jiitee lu toll ni million personne ci sa réew, ñu nekk ay taalibe sa ginnaaw, dara warul a réer ci li réew moomu di amee. Léegi la ñu ne nag sëriñ bi yëgul, du ñuy tooñ, dañu naan nangul nañ ko ngànt ba, mais ñàkk yëgam erreur la. Lu xew ci ndongom yi mu jiite war na ko xam, parce que suba Yàlla da ko koy laaj ne ko ña nga jiite woon ba ñu toppalaa, nan nga doon saytoo seen mbir? Omar da daan toog Medinatu Munawwara ne ragal naa benn mbaam fakkastalu Bagdad ngir ñàkk tëli yu baax. Mbaam, benn animal muy ragal mu fakkastalu Bagdad, ñu koy laaj suba: Omar, lu tax defaroo yoon yi? Kon waxuma laa ku jiite mbooloo, benn catégorie sëriñ nga maanaam day génn valider li nguur gi def. Ma ne erreur am na, parce que li nguur gi def gis nañ ko mu ne fàng. Ci tooñ la ñu dëkk, dañ koy wax. Ñaare ba mooy koo xam ne dafa xam nag ba pare wax le contraire, kooku moo gën a yéeme. Kon nit ki boo ñëwee, li xew Zeynab mooy coow li yëpp, boo xoolee feebar bi li ko waral, ci nga koy mën a faje, nga doog a ñëw naan kat kii na def nii. Ki boo fekkee kuy wulli nit di ko dóor yat, nga téye ku ñuy dóor yat, nga ne ko muñal, nga bàyyi waa ji di continuer di wulli, baaxul. Su ñu boolee maak yow 10 000 francs, ñu seddoo ko, da nga war a am 5000, ma am 5000, non? Mais damay jël 7500, ñu ne jey na ba muñal, ah, Sénégal réewu jàmm la.
Di ma muñ loo daal.
Kon dama doon delloo ci cosaanu histoire bi, pour nga xam ne liy xew nii, liy logique mooy bu loolu xewul woon lii di xew. Moo tax boo gisee affrontement yi nag, c'est logique, ah. Ndax Quran moo ñuy jàngal. Yàlla moo def ay loi yoo xam ne loi historique laa ko mën a tuddee wala loi naturelle. Maanaam Yàlla dafa am loi naturelle yu muy doxalee la terre. Dañuy fàtte ne Yàlla moom suuf si, yaakaar naa quoi. Yàlla dafa am programme moom ci suuf si. Ñu ñoog suñu gouvernement yeeg suñu démocratie, suñu république am biir ci programme Yàlla, ñu am ci programme, mais Yàlla dafa programmé suuf si ni mu koy doxalee. Xam nga Yàlla yëpp programmé. Yàlla dafa ne man du ma tooñ. Injustice bokkul ci sama vocabulaire. Te maa ko dàqoon nag di tooñ rek te kenn du ci man dara. Comme xaraamal naa ko sama bopp, bu leen tooñante. Jéena ma bu ma tooñ, bu ma la tooñ. Bu ma la tuumaal, bu ma tuumaal. Gis nga, Yàlla nee na nag comme xaraamal naa ko, bu leen ko def. Léegi nag Yàlla gis ne nag am na ñoo xam ne dañuy dugg ci injustice bi, mu créé benn loi bu ñu tuddee benn loi bu défensif laa ko mën a tuddee. Maanaam Yàlla dafa créé képp ku nar a désordre am nga nar a def am benn désordre ci injustice, mu boole la lu lay tamponné, moo war a faw contact am. Moo tax li ñuy gis c'est normal. Maanaam changement boo gis dafa am bakken yuy wàcc.
Da nga gis ne c'est inévitable.
Oui, parce que lu tax? Tout simplement pour nga justifier ko mooy am na ku dëng face ku jub, te saa wu amee rek affrontement day am. Loolu mooy loi naturelle. Maanaam jël ko ci courant, boo juumee ba jaawatle fil yi, coupe circulaire.
fii
Noonu la nit mel. Maanaam injustice buy dox, Yàlla ne bàyyil, bàyyiwuloo, nga nar a déborder, day créer benn obstacle sa kanam. Seetal àdduna nag, seetal fépp. Loolu du soxor wala bëgg ko. Li naan kenn mënu ko moytu la. Parce que Yàlla moo amoon sañ-sañ di def lu ko neex, ñëpp ne miik. Mais bu ci doomu aadama duggee, mu jox la doole, jox la nguur, nga utiliser ko yëpp, day wut lu lay tamponné. Misaal laa la jox ci àdduna: jël Union soviétique, lu ko daaneel? Benn dëkk bu ndaw bu tudd Afghanistan. États-Unis, lu ko daaneel? Ay quelques boy yëg avion dóor ko ci seen tuur yi, ñu ne cocc. Day wàññi sa dangar, c'est-à-dire kenn mënu ko moytu. Parce que lu tax? Du ñun ñoo ko bëgg, du Yàlla moo ko tey wala moo ñu ko forcé. Parce que suñu nature la, ñoo nanguwul jub. Yàlla gis nga bu ñëpp ne na xoj, kenn tooñul kenn, mu wàccee maandoom ci suuf ba ñëpp xacc, parce que ci turam 99 noms de Dieu, da ci am kuñ tuddee ku maandu ki. Moo tax Yàlla du tooñ kenn. Loo liggéey alaaxira, boo ñëwee moom la lay fay. Kenn du fay kenn sa jëf, sa jëf kenn du ma ko fay, su ma jëf kenn du la ko fay. Injustice boobu nag, injustice sociale boobu, moo tax faw am ñu Yàlla jógloo ñu dal ci injustice sociale boobu. Bu la ci kenn nettali leneen, bu ñu ko weddee, du mas a arrêté en tant que justice taxaw. Loolu nit mënu ko arrêté, du volonté doomu aadama bu ko bëggoon sax. Yàlla dina andi leneen fajal ko boppam. Bu nit ñi toogoon fajuñu injustice, Yàlla fajal ko boppam. Ma jox la misaal. Bi Abraha bëggee toj Kaaba gi, injustice totale, am dooleem rek ñoo installé Yaman te jóge Éthiopie, ñëw dugg Yaman, xeex fa ba dominer Yaman. Xam nga Abraha, histoire am Éthiopie la de, Éthiopie la jóge. Waa Yaman amuñu woon doole, xam nga dañ leen daan envahir rek. Buuru Yaman boobu, Abraha dugg si Yemen, xeex ak ennemi waa Yemen boobu ba dominer ko, dàq leen, mu toog fa nag ba am doole, Jaay doole waa dëkk bi ba nanguwaat nguur ga ca ñoom. Xam nga injustice la. Yàlla bàyyi ko rek, mu ngi dem rek. Ba mu reppee nag ne Kaaba Yàlla ga lay toji. Yàlla na ko: "Ah bon, jox naa la doole nga jëfandikoo ko yëpp, xaaral." Waa Màkk mënuñu dara ci Abraha parce que mosuñu gis arme bu yëg ay éléphant. Mosuñu ko jàmmarloo. Arab yi mosuñu xeex ak éléphant ci benn xare. Abdou Moutalib moo nekkoon buuru Màkk wala bokk seefu Màkk jamono jooju. Mu leen nañ yëg ci montagne ko bàyyi ko borom néeg bi. Gis nga, nit ñi mënuñu, mais Yàlla intervenir. Ñu seetaan ko Kaaba gi, Yàlla envoyé ndiiraanu picc yoo xam ne, nee naa la mooy avion yi gars yi di bombarder tey. Ñu sëpp ko, di ko sànni xeer yoo xam ne borom bi bu la ko nettalee ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, mokkal nga saar boobu. Lu mu tuuti tuuti mooy histoire boobu, Yàlla yónni picc yi koy sànni xeer yu jóge safara. Kon Yàlla fajal na ko boppam. Firawna même chose. Yàllaa ko jox doole, mu ne benn xale bu góor du fi juddoo ba di ma folli. Lan ngay gis ci nguur tey? Mooy gis nañu ñi fi nekk sax, wala ki ko jiite niroo na ku néeg néegul sax, xam na laa ko te néeg wala ñàkk néeg, ku lay remplacer, koo xam ne mën nga ko gis nii, war na ma mën a jëlal place bi. Nga ne ci nogg toog. Firawna ba mu ne benn xale di fu juddu, mu topp jigéen ñi, ku ëmb mu rendi. Yàlla ne ko: "Yoo xamuloo ma. Gis nga ki lay folli day judd ba pare, ma jox la ko nga yar ko yow. Nga yar ko." Kan moo fabriqué Ousmane Sonko en toute pièce? Président de la République la moo ko fabriqué en toute pièce. Waroon na tirer leçon nag bi ko Wade fabriqué en toute pièce, mu bañ a dugaat ci pièce boobu. Maanaam ni ko Wade fabriqué en toute pièce, mu daaneel Wade, noonu la fabriqué Ousmane en toute pièce.
Da nga gis ne daal Macky Sall dafay may doole ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko.
Même schéma la. Mais boo xoolee même jaaraar dafa doon andi lu jub fa mu nekkoon, Wade dàq ko. Sonko di andi lu jub, mu dàq Sonko. Même chose. Tuumaloon nañ ko après ay quelques milliards, bëggoon ko tëj. Tuumal nañu Sonko, bëgg ko tëj. Est-ce que yaa ngi xool schéma yi? Même chose. Au lieu que mu tirer leçon, non, parce que Yàlla tamit gëmul.
Est-ce que suñu politique aussi moom moo tëddee noonu rek? Ndax aussi yéen a ngi waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine tey ji? Naam, tey dinañ génn def communiqué. Bu ñu defee communiqué, dina am partie population bu ci ànd, am ñi ci àndut. Waaye ñeen yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi toog, yéenay gën a bouger, yéenay gën a observer, ndax yéen a ngi jéem a organiser wu ngir dem waxtaan ak ñoom tamit li nga xamante ne moo ñeel li nga mooy ni ñuy dundee daal?
Waaw, bien sûr. Man bu ma bokk ci délégation yi dem, am naa xarit yoo xam ne dinañu waxtaan. Léeg-léeg ñu dem ba gis président de la République. Sama xarit boo xam ne miin naa ko lool, xamante nañu. Keroog président de la République woo na ko, di waxtaan ak moom pour mu jéem a wax ak ndaw yi. Mu ne ko: "Non président, li ma tax a jóg du question yow laay xeex. Damaa bëgg nga yërëm peuple bi." Xam nga kooku dox na, gis na ko parce que moo ko woolu. Noonu la ñuy solee dàll dem ci marabu di wax ak ñoom. Parce que lii arrêté manifestation yi passé ba gars yi naan non non, ñi dañoo ragal.
Waaw, le 29.
Non, ragal amu ci, parce que waa ji bu demee ngeen ne day rey doomu jàmbur yi. Bu demee woote jàmm nga ne daa ragal. Xam nga ñooñu naruñu jàmm. Maanaam dafa am ñoo xam ne ñoo bëgg xeex bi. Xam nga luñ ci namm. Maanaam bu opposition demee di xeex, ñu ne yéen a ngi rey doomu jàmbur yi. Bu leen génnee seen doom yi, mais militaires yi duñ doomu jàmbur.
Kon li ñu annulé manifestation bi, gis nga ne lu jaax yoon.
Mais dafay yoon te boo amee grandeur, am esprit de dépassement, da ngay comprendre ragal amu fii. Balaa ñuy comprendre nag, xam misaal ban lay joxe. Ñun dañuy jàng histoire lu bari. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg ñu ne comparaison n'est pas raison, mais loolu moom c'est pas benn règle bu ñu imposé. Yaakaar naa contexte bi ko waa ji waxee woon, am na comparaison yu doon raison. Nga jox la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn année mu jóge Médine bëgg a ñuga Màkka pour umra. Mu jub Màkka, waa Màkka ne ko doo fi dugg. Xañ ko ko te dëkkam la juddoo fa, woo juróomi nekk fa. Saaba yi bëgg rey seen bopp ndax gëj nañu Màkka ak si gaay. Ñu commencé négocier nag. Yonent bi campé avant Màkka, mu yónni délégation yi par kenn kenn ñuy négocier. Saaw ñu négocier, affaire bi raté. Saaw ñu négocier, affaire bi raté. Am lu ci xew lu bëri, damay tënk rek. Mais bi ñu mujjee d'accord, benn yéefar bu tudd Suhaylu lay yónnee. La ñuy yónni. Bi yonent bi déggee turam sax, dafa mel ni ko optimiste, mu ne tur waa ji jox na ma daal ne dinañ jubóo, parce que Suhaylu mooy lu yomb. Gis nga bi waa ji xool ko bi muy signé ak yonent bi accord yi. Li yonent bi nangu ñàkk. Bu newoon tey ñu ne da nga ñàkk jom, da ngaa dellu ginnaaw, da ngaa ragal. Yonent bi day signé ak waa ji accord, ñu commencé bind. Bind leen en arabe. Lu ñu bindoon mooy lii la yonent Yàlla bi signé accord ak Suhayl ibnu Amr ak waa Màkka. Ñu teg seeni ay Principe yi.
Principe.
Ñu ko lim, naa la limal ci principe yi tuuti. Mais bi Suhaylu liiree, avant muy xool principe bi, dafa ne yonent bi: "Nanguwuma ne yaay Muhammadu Rasul, Nangu ma ne yow la Yàlla envoyé. Su ma nangoo ne yow la Yàlla yónni, du ma la xeex. Man lu ma accepté mooy Muhammad doomu Abdallah. Xoolal wax ñooñu ni mu ñàkkee teggin. Wàcceel ko garaatam. Un prophète nga naan ko non, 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 fils d'Abdallah laa nangu, manuma nangu prophète, fils d'Abdallah laa nangu. Gaa yi bëgg rëy seen bopp, yonent bi ne non, bàyyi leen ko, effacé leen Muhammadu Rasul, ngeen def Ibnu Abdallah. Xool li ñu doon po day wàññi yonent bi, non. Mais yonent bi mu ngi comprendre ne kii mënuma wàññi parce que ma bind Muhammad Ibnu Abdallah. Terewul maa yonent Yàlla. Ñu commencé, gis nga li ci yemoon ci accord yi. Yonent bi da leen ne ba li ma la ci benn rek. Yéen ku jóge ci yéen daw ñëw ci ñun, dañ leen koy delloo yéen. Yéefar bu daw si ci ñun, ñu delloo leen ko. Mais ku jóge ci man ñëw ci yéen, bu leen ma ko delloo. Kan mooy perte? Yonent bi. Imagine la ku jóge ci man ñëw ci yéen, bu leen ma ko delloo. Mais ku daw jóge ci yéen ñëw ci man, ma delloo leen ko. Yonent bi gis nay perte. Ndekete yonent bi mu ngi lal loo xam ne dañ ne fekk 10 ans comme xeex dootul am. Benn accord la woon, fekk 10 ans nañ toog xeex dootul am, d'accord. Kon arrêté xeex bi, dugg ci casserole yi, logique na parce que moo gën xeex. Nañu toog fii 10 ans kenn bañ a xeex, ñu wane politique bu set rek, di nga xam ñu mën ak ñu mënul. 10 ans yooyu yonent bi toog. Yonent bi profité ci nag di dugal l'islam ci monde bi, di tasaare l'islam, gaa ñi ñeeñ di avancer. Islam di gën a way muy génne ay résultats, ñu ñeeñ nag yàq accord ya, attaqué jullit ñi te matuwul woon sax 4 ans daanaka. Moo waral fatu Màkka, mu ubbi Màkka, ñëw jékku leen, waroon leen rendi ñoom ñëpp, mu ne leen baal naa leen yéen ñëpp.
Macha Allah.
Yooyu il faut ñu koy bàyyi xel parce que histoire doomu aadama la te ñun doomu aadama la ñu. Moo tax gis nga, reculer pour mieux sauter. Ku xam Sonko nga xam ne kenn ëpp ko fit ci Sénégal. Xam nañ ko sax, ñoom ñiy wax dafa ragal, xam nañ ko bu baax a baax. Voilà, parce que loolu il faut ñu wax ko, parce que tamit nit ki bu ñu ko gisee benn projet boo xam ne dañuy leer ni kii daf ñuy yóbbu fa nga xam ne moom la ñu bëgg. Faaw ñu jàpp parce que du question oustaz. Am na waa ju mos a introsé ci benn site ah. Mu ne ma yéen ni ngeen bëggee Sonko daal dafa yéeme quoi. Ma ne ko non, bu nekkoon ne ñun ñëpp dañoo bëggee Sonko ci benn angle nga xam ne dañoo dof. Mais tey li ma bëggee Sonko, keneen beneen angle la ko bëggee, keneen beneen angle la ko bëggee, te ñun gënuñoo muus tamit. Gënuñoo muus. Faaw tamit marabu yooyu di wax, man ci kër yooyu laa jàngee. Su may wax ak yow nii, lu tax may wax nii pour ñu xam, bëgguma woon sax tudd ci loolu, pour nga xam ne ci kër yooyu laa bokk. Man Alaaji Malick Sy mu mag ma moo jàngal benn góor bu tudd Birahim Diop. Mu nekkoon Ndar. Birahim Diop jàngal benn góor bu ñu tuddee Alay Tayib Diallo bu jógee Saalum. Alay Tayib Diallo boobu moo jàngal ki ma jàngal. Kon lan ngay comprendre jeena ba diggante maag Alaaji Malick Sy mat na ma maami maam, ñetti nit ñoo dox sama diggante ak moom ci xam-xam. Kon nga xam ne foofu bokk naa ci xam-xam. Incarné wu ma ko nag parce que su ma maanaam ñooñu seen liggéey la ñu def, seen xam-xam Yàlla moo leen di fay. Kenn du ma fay li ñu doon liggéey, man lan laa def laa wax. Kon mérité naa taxaw wax ne lii du nii. Li xew ci réew mi injustice la, tooñ la, te mu ngi jóge ci nguur.
D'accord.
Loolu buñ ko dindee rek, ci la jaama di amee. Pour am doole doo jaay doole. Firawna dafa doon jaay doole, fan la Yàlla mujjee ak moom? Jox ko Moussa mi mu waroon ne da koy rendi, mu yar ko ba mu màgg. Moussa faf sax defaat erreur ci biir nguuram. Xoola de, ci biir nguur Firawna mu defaat wa lu tax waa ji mën ko reyaat mooy dafa reyoon nit. Xam nga Sonko reyagul nit. Moussa xoolal dafa rëcc ci rey.
Loolu dañ ci dul yegg.
Voilà, non sax dama la bëgg a bu Yàlla mucc, bu la Yàlla naree mucc rek. Xoolal moom mi bëggoon rey Moussa. Ñu andil ko Moussa muy yaroo ci biir këram nii, xamul ne goos bii moo may dégager. Moussa màggaat defaat beneen connerie bu tax sax ñu war ko rey. Parce que juum na rey nit foofu moom Moïse. Xam nga gënoon naa garaaw. Yàlla muccal ko, mu daw dem Madiane, retourné à l'âge de 40 ans, dégage Firawna mu jàll. Firawna boo demee musée bu Égypte fekk mu tëdd, def na 63 ans ci nguur. Firawna def na 63 ans ci nguur. Anamu tey mu ngi noonu tëdd. Kon ñi nekk ci nguur yi am 7 ans ki ay 2 10 ans, nañ def ndànk te ragal Yàlla ci seen nguur, ragal Yàlla ci tuumalaate, ragal Yàlla ci noot, ndax Yàlla day fayu de. Yàlla day fayu de. Yàlla day fayu, Yàlla day fayu.
Macha Allah, am na solo loolu oustaz. Tey ji ak lu mu ci mënta doon rek, ku nekk rek na jël ay responsabilités am, def li nga xamante ne du gaañ population bi, parce que gis nañ lu ñu fi gis rek, population bi ñoom ñoo ciy mujj souffrir. Alors loolu lu jar a bàyyi xel la oustaz. Tey ji waxtaan bi am na solo lool, waaye xam nga lépp rek mënuñu ko fee wax ba mu jeex. Ama peut-être beneen yoon tamit dinañu dajewaat gën a xóotal waxtaan bi. Dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ak internetu Dakar Buzz.
Waaw, dama lay gërëm, di gërëm internet yi. Vraiment wëllëre gi yaa ngi koy sàmm. Ça fait des années dañu boole woon rek. Mais sa xel a ngi naan xaaral ma jëliwaat oustaz. Di gërëm tamit Initiative yi ñu jël la fois passée ba xeex amul, bakkan tuuruwul. Te loolu la ñu bëgg. Bu ñu sañoon jëlaat suñu réew te dara du ci yàqu, dara du ci gaañu, kenn du dee. Mais tamit faaw ñi ñaar ñiy xëccoo, ku nekk comprendre. Dañuy waxoon politique nag benn élastique la. Soo xëccee Muawiya ibn Abu Sufyaan, kenn dàq koon politique. Dañ ko ne nan nga mën a jiitee lu toll nii? Mu ne non, buum la maak ñoom rek. Suñu ñoddee ma ñoddi, bu naree dang ma yolomal, bu ñu naagoo rek ma xëccaat. Loolu mooy stratégie politique. Yonent bi saa salaam, pourquoi pas du Ali? Yonent bi dafa dem ba muy gàddaay, dañu ne ci histoire benn yéefar moo ko wan yoonu Médine. Su ko neexoon mu ne kii yéefar la, mais lu tax du allié kenn koo xam ne moo ko wan yoonu Médine? Kon léegoo leen gis gars yi allié kenn, ñu naan non, kii dafa bokkoon ci nguur gi. Non, système la ñu war a fii jëlee, mais pas personne. Nañu doxal dëgg te def ko. Yàlla dina defal Sénégal incha Allah, te ñu ngi am yaakaar Sénégal defaru, jeunesse bi delluwaat ci seen dal, te incha Allahu dëgg dina taxaw. Ku yebu ànd ak dëgg balaa gàcce di am. Loolaay dénk mbokk yi, di dénk mbokk internet yi, di gërëm suñu caméraman yi. Yàlla fay leen. Ñoom tamit xam naa ne mën nañ seen liggéey. Yàlla fay leen, Yàlla nañu màgg ba xam naa ne ay Waaw, ay petit célibataire la ñu, xalaatu ñu am jabar, xalaatu ñu guñ ko sax.
Omar ak Seydou. Tabaski bi sonalu leen.
Waaw, non, ñoo garaaw ñii moom dañuy xaar, mais xam naa il faut ñu jàppale paa bi ci rend bi ak fees bi. Bu paa ñu toog fële.
Surtout loolu.
Voilà.
Am na ci solo ñu bàyyi photo bu bëri beeg yooyu.
Waaw, di sinap ak yooyu yëpp, waaw, yooyu moom dañ koy moytu.
Waaw, d'accord, baax na, merci.
Yàlla defal leen sutura, ma gërëm la. Ba beneen yoon incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, waxtaan bi am na solo vraiment, kontaan trop invité la tey ji, dalal la sama plateau tey nag. Ami internetu Dakar Buzz, Oustaz Assane Seck moom laa dalal, ñu doon waxtaanee li nga xamante ne moo ñeel tabaski bi nga xam ne ñoo ngi koy préparé, te ñu bëri sax daa am leen li nga xamante ne dañ koy umpale. Tey ji jot neen ci waxtaan lépp nag xaju fi, waxtaan neen tamit ak li nga xamante ne moo ñeel actualité fii ci Sénégal, rawatina élection législative yi nga xamante ne jur na coow, ñoo ngi koy waajal nag ba tey jii nii. Fii laa yem ak yéen, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Laata loolu nag may remercier bu baax sama caméraman bi Omar Sy, waaye tamit di remercier ki nga xamante ne mooy Seydou. Jox leen dig daje beneen yoon ak beneen invité incha Allah. Jërë ngeen jëf.